Xemem la man moo tax ma doon sa baay faale faw ci baatin lamp yaa may suturaal. Cheikh Ibra Fall, xam naa ni yow de yaa tax ba murid yeey jariñoo ci Seexu Bamba ña la jiitu xamuñu.
Mbokk yi, bu ngeen déggee kàddu gi xam ne lu rëy xewati na fii ci Mbarak TV. Mbokk yi, kër Baye Fall lañu wax. Bu ñu nee kër Baye Fall nag, mooy Baye Fall lu ñu war a jàngaleete la. Mbarak TV ñëw andil leen émission bu bees tàkk, ñu koy wax Kër Baye Fall. Kër Baye Fall nag, képp koo xamante ni Yàlla dogal na ngay nooyee Cheikh Ibra wala nga am dara ci Cheikh Ibra rek, yow sëriñ bi, yow taalibe bi, ki bëgg a doon taalibe, ki bëgg a xam kan mooy Cheikh Ibra Fall rek, woo ñu ci émission bi li. Bu ko defee ñu ñëw ñu waxtaanee Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra léppam Yàlla la, léppam yonent bi la, léppam Cheikhul Khadim la. Kon mbokk yi, Mbarak TV ñëwati na ci seen kaw, ngeen ciy ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Alioune Diop, ñu gën koo xam ci Diop Fall moom Cheikh Ibra. War naa mën a nekk nag buñ waxtaanee ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Mbokk yi, képp koo xamante ni bëgg ngaa tàbbi ci bile émission, wala nga am ay cant bëgg ñu ñëw couvrir la ko, wala ngay jàngkat bëgg a wane sa bopp ci yoonu Cheikh Ibra Fall bi wala yoonu Cheikhul Khadim, incha Allahu rabbi contacté ñu ci numéro yooyu nga xam ne moom mooy affiché. Bu ko defee ñu ñëw pelloo waxtaane kan mooy jàmbaar ji, Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, sëriñu Cheikh Babacar Lo.
La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina.